Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal ñëpp xaq. Tey ñu bëggoon a ñëw ci benn mawdu bu ndaw bu ñu tuddee koor ak i ngëneelam. Ñu bëggoon cee def ay waxtaan yu ndaw ci li wër ci mawdu boobu. Bëggoon nag jukki ci tàmbale leeral weeru koor ngëneel yi mu am ci yeneen weer yi. Loolu jàllee, naka lañ ko war a waajalee ñun jullit ñi. Bëggoon a tënk waxtaan wi ci ñaari weer. Ngëneel yi weeru koor am ci jullit ci yeneen weer yi mooy moom weeru koor sunu borom da ko wàcce ci moom kii bokk alquran, mooy alquran sunu borom da ko wàccee ci weer wi, moo di weeru koor. Alquran mi nga xam ni mooy dustuur jullit ñi, nga xam ni mooy wan jullit ñi yoonu dëgg, di wan nit ñi fépp ñu war fa jaar. Ci weeru koor la ko sunu borom wàccee. Fa sunu borom di waxee ca téere ba ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Weeroo mooy weeru ramadan mi nga xam ni ci moom weer wi ci lañu wàccee alquran. Alquran dañu ko wàccee ngir lan? Ngir mu doon ak njub, yoon wu leer buy wan nit ñi fi ñu teg seen tànk, ngir doonaat firnde yu leer yuy wane ni islam dëgg la, sunu borom mi ngi fi, am na. Yu bàyyi ko ci firnde yooyu nag, bàyyi ko waat ci moom alquran, min al huda wal furqaan. Ñaari turam yi la bokk, ñaari turu alquran. Huda ci turu alquran la bokk, furqaan ci turu alquran la bokk. Bu ñu demee ci sunna, daañu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadis bu siiw ba ñu wax ni xadis bi nga xam ni dafay wax ni buniyal islaam ala xamsa: shahaadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaami salaat wa itaai zakat wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Mu bokkaat ci juróomi ponk islam yi nga xam ne ku ci mab benn, mel na ni mab nga benn ponk bu rëy ci islam. Beneen bi mooy weeru koor dafay làmboo laylatul xadr. Laylatul xadr nga xam ni moo gën juróomi, moo gën junni weer jaamu yàlla ci, moo gën jaamu yàlla ci junni weer. Loolu doon ab firnde gu rëy bi wane ni weer koor wàccuwaay mu am ci yeneen weer yi wenn melum ni moom. Borom jox ni laylatul qadr xayrun min alfi shahr, xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu war ruux fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Weeru koor bis benn bis boobu mu làmboo nga xam ne moo gën junni weer, day wane ni weer yi làmboo na ay ngëneel yu bari yoo xam ne takk ko mënee fukk. Beneen bi ñu demee ci xadis ba sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Mu ni ku taxaw bisub laylatul qadr ngir gëm gi mu gëm ak ngir sàkku tiyaaba, def ko ngir yàlla, sunu boroom jéggal ko la ko jiitu ci ay bàkkaar. Ko noonu ku woor weeru koor ngir yàlla ngir sàkku tiyaaba, sunu boroom jéggal ko la mu yes ci ay bàkkaar.
Loolu ci la bokk. Bokk na ci léegi ni ñu war a loolu, xam naa ni dana doy ci ab leeral ci ngëneel yi koor am. Léegi kon ñu war a dëkk ci jullit bi naka la war a waajalee weeru koor googu, naka la ko war a waajalee gannaaw bu xamee ngëneel li weer wi am ci yeneen weer yi ak jaamu Yàlla gi ni mu ci toll, mu farlu ci yii ci biir weer wi. Ci tënk bu gàtt bi, ci li mu war a gën a farlu mooy jàng Alxuraan ci weeru koor, na koy bari lool, ndax jàng Alxuraan bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi, nga xam ni bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi, ndax li mu làmboo moo bari. Lu tax mooy booy jàng Alxuraan di ko settantal, di ko tadabbur, di jéem di jëfe li mu wax, di bàyyi li mu tere, yow yaa ngi ca yoon wa. Lan yaa ngi ca yoon wa, waaw, danga xam fi ngay teg sa tànk, di yokk xam-xam, di yokk ak ngëm, di yokk ak set. Yemut ak beneen jaamu boo xam ni day tënk lenn kese, mooy da nga fay pratiquer li nga xam. Kii da nga fi jëlewaale looy jàng, di fi jëlewaale barke, di fi jëlewaale lépp, waaye yeneen ñi da nga fay pratiquer la nga xam dong. Kon farlu ci jàng Alxuraan moo jiitu. Gannaaw bu loolu jàlle, farluwaat ci salaatu ala nabi, baril ay salaatu ala nabi, ndax dañuy wax ni salaatullahi ala nabi ziyaadatuhu al rahma wal maghfira. Yàlla bu ñu nee inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, sunu boroom buy julli ci yonent bi da koy dolli ay xéewal ak yërmande, naka noonu ak yërmande. Léegi nag salaatul mu'minin ala nabi du'aauhu, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla al rahma wal maghfira, wa kadalik salaatul malaika ala nabi. Yooyu yëpp noonu la, malaayika yi bu ñuy julli ci yonent bi, julli ñi bu ñuy julli ci yonent bi dañu koy ñaanal xéewal. Léegi yonent bi wax ni ku julli ci man benn, sunu borom julli ci yow fukk, ku julli ci man fukk, sunu borom julli ci yow 100, ku julli ci man 100, sunu borom julli ci yow 1000. Léegi kon mu mel ni nit ki buy def salaatu ala nabi mi ngi defaale istixfaar, defaale istixfaar, ndaxte boo ñaanalee, li muy firi mooy boo ñaanalee sunu borom, boo ñaanalee yonent bi, sunu borom dolli ko xéewal, yërmande ak njéggal. Yow boo ko ñaanalee rek, sunu borom loolu nga ko ñaanal mu jox la ci fukk. Kon loolu dafa mel ni sa bopp nga koy defal, waaw, sa bopp nga koy defal. Kon googu jaamu Yàlla rëy na lool, rëy na lool. Beneen bi ñu bari julli. Waaw, mun na heure boo defee loolu, sunu borom defal la loolu. Kon loolu day mel ni ab bonus bu rëy la boo xam ni mëneesu ko, wareeful ñu koy sàggane. Bu njëkkee ci weeru koor, gannaaw bu ñu farloo ci jàng Alxuraan, nañuy farloo ci salaatu ala nabi, ñu man def ko. Beneen bi ñu farlu ci istixfaar, istixfaar ñu ciy farlu bu baax lu ñu ci man. Bu ñu farlu woon ci lépp ci ñaar yi la rek, Alxuraan, salaatu ala nabi, mu doy sëkk. Waaye ñu bañ a fàtte kon jëfe ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ci xadis ma ne: man qaama fi ramadana imaanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'axxar, ca Buxaari. Ku taxaw ci weeru Ramadan ay nawaafil ngir gëm Yàlla, ku bàyyi bu Ramadan ñëwee nga daal di taxawal ay julli, def ko ngir ngëm Yàlla, gëm gu wér, gannaaw ba nga amee gëm Yàlla gu wér, ak ngir wut tiyaaba kese ngir jëm Yàlla, sunu borom jéggal say bàkkaar yi jiitu, yu njëkk ya ak yu mujj yi, yu njëkk yi ak yu mujj yi, la jéggal lépp.
Léegi yooyu mooy yi nga xam ni da nga sàmmonteeg moom ci weeru koor sa diggante ak sunu borom. Waaw, farlu ci say xéwal yokk. Gannaaw beneen tomb bi ñu war a farlu ci bu weeru koor dikkee mooy baalante xaq. Jullit ñi farlu ci baalante xaq, farlu ci baalante xaq. Waaw, te xaq dafa doon lu doy waar lool. Waaw, moo doon lu doy waar lool. Farlu ci baalante xaq, wër ci seen diggante, farlu ci baalante xaq, farluwaat ci baalante xaq gi yëpp mën na duggale ci biir teralante, ci teralante. Bu ñu farloo ci teralante, ku nekk di jox sa morom, duggaale na ca. Farloo ci loolu lépp, teralante, baalante xaq. Waaw, kon nag defe naa ni foofu mën nañ fa daal di yamale tomb bi ak mawdu bi, waxtaan wi. Ñuy jéggalu bu baax ci gàttaay bi nag, di jéggalu bu baax, di xam la ne lépp lu ci jub sunu borooma, lépp lu ci jubut sunu gàttañ la. Ñuy ñaan sunu borom jéggal ñu suñu bàkkaar, may ñu ak wér ak kàttan, may ñu tawfiq, saxal ñu ci ak njub ci daraja Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.